Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Yoff, salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal, salaamaaleykum wa rahmatullah regroupement des éleveurs de Yoff et environ. Ñi ngi am mbégte, contentement bu bëri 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 teew fii nga xamante ne tey mooy terrain jullukaay bi Yoff, ñu gën ko xam si terrain Dabakh. Ni ngeen ngi gisee ñu taxaw taxawaay bu yànje bi, ñu xam ne que dafa am événement bu ñu jënmal bu nga xamante ne mu ngi am du 22 février au 2 mars, muy ndogu de solidarité bi nga xamante ne éleveurs yu Yoff ñoo koy def. Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax bi mu ñu mayee nga xamante ne defoon nañ ko daa fekkee ko ren. Ñu ngi ñaan ñu fekkee ko si jàmm, incha Allah. 3 jours lañ daan def. Membre yi gis te ka war nañ yokk Yoff niveau bi mu toll léegi. Alhamdulilah, war nañ mën a yéeg, ñu def ko une semaine. Une semaine yi ñuy def nag, incha Allah, xare ñu ngi dugal le 21 février. À partir du 22, événement bi commencé, dina am entrée. Entrée ça sera payant également. Di xam ne que dina am concours, dañu am ay mise am solo yi nga xam ne dañ ko teg pour képp ku nga xamante ne éleveur la. Box yi ñu ngi koy joxee, box yi ñu ngi koy joxe 100 000 francs. Fekkee un nouveau arrivant la, da siy teg 25 000 francs mooy adhésion am, kon mu nekk 125 000. Kon képp ku nga xamante ne mu ngi dégg suñuy kàddu, xamal ñu koy invité. Buñ ñun Yoff la ñuy xeexal, te itam Yoff la ñuy taxaw, Yoff la ñuy taxaw si wàll biñ ne. Ku nekk si li nga yëngu nag, si li nga mën a jàppale sa morom. Kon ñun nañ jàppale élevage bi, ñun Yoff la ñuy taxaw. Buñ sañoon képp ku nekk ki nga xamante ne mu ngi dégg suñuy kàddu, buñ sañoon ñu ñëw këram, tàllal ko suñu loxo, nekk ah yëgal nañ la, mais également invité nañ la si lii nga xamante ne mooy suñu journée yi nga xamante ne moom lañ amal. Éleveur li mu am mooy suñuy foire yi nii, ñu amal ko solo lool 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 lool. Kon ñu ngi ñaan ñu def teew bu baax a baax a baax a baax si bés bi. Ñu ngi gërëm ak sant képp ku nga xamante ne jàppale nañu, mais également di remercier suñuy parrain, di nuyu ak sant bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne ñu autorité compétente yi, mooy administrative mais également religieuse yi, mais ak coutumière yi. Incha Allah ñu ngi am mbégte, contentement di leen wax ne RV du 22 au 2 mars, incha Allah, fii si terrain jullukaay bu Dabakh. Jërë ngeen jëf.
Waaw, di leen yëgal rek foire bi nga xamante ne mooy am fii di terrain jullikaay bi. Waaw, exposition la, en même temps tamit ndogu de solidarité quoi. Ñu ngi oo képp ki nga xamante ne kuy éleveur rek. Waaw, ñu ngi lay oo bi si bés bi nga xamante ne du 22 février au 2 mars fii si terrain jullikaay bi. Waaw, ñàkk koo taare nag óorul, wax dëgg neex Yàlla. Bi mooy sixième édition. Waaw, lépp li nga xamante ne amoon na si édition yi fi jot a jaar, bii mooy daax. Waaw, bii mooy daax. Day am ay mise, day am ndogu, day am lépp lépp li ngeen gis si mala rek. Waaw, boo leen fi ñëwee fii di ngeen ko fekk. Di oo waa Yoff ñëpp, képp ki nga xamante ne kuy éleveur la, boo nekkul éleveur yëpp, ñu ngi lay oo. Lépp li nga xamante ne bëgg nga kaa xam si élevage, boo ñëwee tamit, incha Allahu rabbi, di nga ko fi fekk.
Ñu ngi leen woo suñu sixième édition foire bi Yoff di am réyib. Di woo képp ku nekk ci banlieue bi, képp kuy éleveur. Ku ne foire nag ci weeru koor, xam ni day am ndogu de solidarité, ndax nag di joxe ndogu lu baax la. Te ñuy def di woo sixième édition ci foire bii ñi nga xam ne moom la éleveur yu Yoff yëpp di woote, di ci woo képp kuy éleveur, di woo waa Yoff yëpp, ndax nag li ñuy def nii pour waa Yoff la, li ñuy def pour élevage Sénégal jëm si kanam la. Te yaakaar naa ni ñi buñ ñëpp jàppale, dinañ ci am solution bu mucc ayib.
Benn xew-xew bu ñu war a def fii nii si terrain jullukaay Yoff bi, muy wàllu élevage, loo xamante ni ñu ngi si woo ñëpp. Buñ si woo ñëpp dëkk, dañuy wax ne Yoff dañ tàmm benn li dañuy lii na éleveur yi laa dem, yéen kaay nekk wala fii nii. Ñu ngi woo ñëpp. Ku am xaru Tabaski boo exposé sax, boo la neexee nga ñëw jënd box fii nii, parce que li événement Yoff, élevage Yoff moo ñu yëkkati pour ñu avancer que jëm sa kanam a kanam. Foire bi nag mu ngi am du 22 au 2 mars. Fii lañ koy defee si terrain jullukaay. Mooy li sànq Assane wax, lépp luñ fi exposé, ginaar lépp, xar, nag, lépp lépp loo yor nga xam ne da nga ko bëgg a wane rek, boo ñëwee fii, incha Allah rabi, ni nga si am ay tegtal la. Suñu numéro moo nekk nii si affiche bi. Lépp loo bëgg am information rek, incha Allah, ñu ngi oo ñëpp, waa Tongoor, waa Ninaat, waa Yoff jëm, ñu ngi leen di woo daal, ñu ngi leen di woo ñu ñëw si loo xamante ni seen i doomi réew ñoo ko organiser, seen i frère, seen i doom ñoo ko organiser pour ñeen ñëpp ngeen ñëw jàpp si. Ñu ngi siyaar ñëpp bu baax a baax a baax.
Du leen wax xew-xew, benn xew-xew bi nag moo am fii si terrain jullukaay bi quoi. Waaw, du foire, foire bu mag la. Waa réew ñoo fi organisé benn foire, ñun waa Yoff. Waaw, di woo ñëpp, képp koo xamante ne am nga exposé, yor nga sa kër benn animal loo xamante ne mën nga ko exposé, mën nga ñëw fii nii si foire bi nga jàppa si. Waaw, di xam na ne waaye doomu Yoff ñoo ko organisé quoi. Waaw, di am di wax ne tamit am na concours. Waaw, après am na ndogu de solidarité. Waaw, lépp daal loo xamante ne doon na am si foire bii mooy raw. Man maa ñaan, waaw, bépp entourage, xam nga, environ bi, képp ko yor xar, nag, ginaar yëpp, ñëwal nga exposé. Xam nga, da nga xam ne fii foire bi foire de l'international la daal. Waaw, lépp daal mu ngi fi.
Ok gars yi.
Ngi jël suñu nuyoo ak suñu ndigal teg ko si loxob xalif général des Layènes, mu jëlal ñu ko, joxal ñu ko waa dëkk bi yëpp. Ñu ngi nuyu waa Frère Yoff, di leen ziar. Ñu ngi nuyu magi Njàmbur yi, ñu ngi nuyu ki nga xam ne mooy monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb. Ñu ngi nuyu suñu président RR, ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diouf Sarr. Ñu ngi nuyu magi Yoff yëpp, di nuyu waa APEXI, waaw, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla yor nañ ndomba tànk, jaraaf yi, saltige, chef de village, fàttew ñu ko, ndey ji réew yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, jox leen seen wàccuwaay. Chef de quartier yi, délégué yi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Képp koo xamante mu ngi yeewoo Yoff, ñu ngi koy jox nuyu regroupement des éleveurs de Yoff et environ. Boo leen gisee li nga xam ne mooy taxawaay bi tey, ñu nekk fii nga xam ne si terrain jullikaay bi, regroupement des éleveurs de Yoff et environ ñooy waajal li nga xam ne mooy sixième édition li nga xam ne mooy ndogu de solidarité. Buñ nee nag ndogu de solidarité, ñëpp xam nañ ne heure ndogu bu jotee dañuy génn si tali bi joxe li nga xam ne mooy ndogu. Mais ñan ñoo koy def? Éleveurs yi. Éleveurs yi nan lañ koy defee? Dañuy organiser li nga xam ne mooy foire. Foire bi ñuy organiser nag, dañu koy dagga def ko ay box. Yàgg nañ kaa def, def li nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy xar yi, ñu génne leen, exposé leen. Dinañ génne bëy yi, dinañ génne ginaar yi, dinañ génne pigeon yi, dinañ génne lapin yi. Képp koo xamante ne yor na espèce boo xamante ne wax dëgg Yàlla gis na ne lii si jur gi la bokk, wax dëgg Yàlla bu rapproché woo ci ñi nga xam ne ñoo yor organisation, dinañ ko wan naka ak naka la, wax jox ko information yi nga xam ne moom lay mën a def ba bokk ci li nga xam ne mooy exposition. Li nga xam ne nag moo ko waral, waa Yoff dañu bëgg a yëkki niveau bi. Yàlla def na nag yëkki na niveau ba fi mu toll, mais duñu xàddi. Dañu bëgg a Yoff ñëpp ñëw jàpp si, jëmmal seen ay doom, parce que ñun tey ji Yàlla moo ñu nattoo li nga xam ne mooy élevage, ñu porté ko, yor li nga xam ne mooy association Yoff, regroupement des éleveurs de Yoff, di ko porté comme yeneen gox yi ni ñu koy porté. Ñi nga xam ne ñooy mool yi, yor nañ association mool yi. Ñi nga xam ne mooy maçon yi, ñu ngi ci maçon bi, ñii ci menuisier bi, ñii ci leneen ak leneen. Kon donc ñun mbokki Yoff ñu ngi oo ñëpp, kuréel yëpp, bàyyiwuñu kenn, ñu ñëw jàppale ñi nga xam ne ñooy seeni doom, parce que tey jii képp ku ñëw jàpp si journée bi, jàppale ko, wax dëgg Yàlla boppam la ko jàppale, jàppale ko ndaw yi réewam. Yoff lañ bëgg mu jëm paix si li nga xam ne mooy wàllu élevage. Kon donc mbokki Yoff, kuy yarax ku yaru la, ñëpp ñu ngi leen di oo si journée yi nga xam ne mu ngi am du 22 février au 2 mars, incha Allah, fi nga xam ne mooy si terrain jullikaay. Entreprise yi ñu ngi leen di oo, sponsor yi ñëpp nañ daw, incha Allahu rabbi, jël numéro yi nga xam ne mooy affiché wu après noonu si kanam, incha Allahu rabbi. Di wax ne kat parrain officiel yi, marraine yeex li nga xam ne mooy éleveurs yi, nañu ñëw fekke li nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy xar yi bu ñuy dugg see dina am solo, parce que lu ne dina fa xew, dina am ay spectacle, dina am, mën nañu wax ne jeu lumière ak yooyu yëpp dinañ ko gis. Ñu ngi si oo ñëpp, incha Allah. Dina am cérémonie d'ouverture boo xamante ne dina am solo lool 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 lool. Kon ñu ngi siy woo ñëpp, incha Allahu rabbi.